Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ana waa Xumbuta Dagan officiel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm saa su nekk, di leen wax ne namm nañ leen lool. Fii lay xewee ci biir Xumbuta Dagan officiel. Nee naa leen ba taay, ku ñu bëgg a topp dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan, astuce yeeg ak yeneen ak yeneen, macha Allah, lépp rek ci xeetu defar ba mu baax. Nee naa leen jigéen dafa war a saf jigéen. Pour ngay saf jigéen nag, yii moom munoo dem bàyyi ko gannaaw, da ciy bokk, macha Allah. Produit yu naturel la, boo ko jëlee niñ la koy waxee rek, incha Allah doo ci am benn gàllankoor. Mu ngi noonu, li ngeen di gis nii sama mélange laa defar nii. Am na aldanke, feuille jeka mi ngi ci, xobu karité bi, benn ceebu bant laa ci def. Waaw, mélange bu am doole daal, macha Allah. Timi timi mi ngi ci, xorom polle aussi bàyyiwuma ko ginnaaw. Mu ngi noonu, moom laa ci def daal. Waaw kay, nga xam ne daal ak reenu aldanke mi ngi ci, reenu ceeb mi ngi ci, waaw, ak koñoore mi ngi ci. Waaw, mi ngi noonu lépp daal, macha Allah. Fi mu ne nii bu ñoree damay def kaas suba, kaas ngoon, daal di dégg jàmm. Mi ngi noonu, waajal leen seen bopp. Waaw, di leen def ba mu baax, di ci boole yii, bañ a taayal nag. Waaw, des fois jeggi ne la ah baxal bi daal man dama koy taayal. Yii ngay def muy raxas sa biir, nga gën a saf jigéen. Mi ngi noonu. Waaw kay, ku ci bëgg rek mën nga woote ci 78 243 31 31, ñu defal la mélange bu am doole, defal la pack yu bari nga mën koo utiliser. Waaw kay, ñu ngi ciy waaj daal, dinañ ci def pack yu 5000 ak yu 10 000. Ñu ngi noonu, mélange la ñuy def, def ko ci sachet bu mag, nga xam ne yow da ngay ñëw rek raxas, sotti, daal di baxal naan. Doo ci nekk di mélangeante wala jënd yu bari, dañ koy mélange lépp ci benn sachet. Dina ñëw incha Allah. Fii lay xewee ci biir Xumbuta Dagan officiel. Ku ñu bëgg a topp rek, aboneel ci page YouTube bi Xumbuta Dagan officiel, bul fàtte bës cloche. Bu ko defee heure bu ñu defee waxtaan rek dangay mën a jot ci notification bi. Ñu ngi bégg ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu soppe nekk, xarit nekk fa, am di jàmm nekk fa rek, yëg leen ne ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Ma waxaat ko, ñi nga xam ne nii dañuy message ci YouTube bi, bu dee dañoo xaw a yàkkamti rek, mën nañu woo appel directement, incha Allah. Bu ko defee ñu mën a jokkoo. Mi ngi noonu, astuce yi ñu ngi fi. Waaw, nuisette yaa ngi fi, lépp a ngi fi daal, macha Allah. Ziar nañ ñëpp, fi la ñuy yemandi rek, incha Allah, ba beneen ci beneen waxtaan. Mi ngi noonu, salaamaaleykum wa rahmatullah.